Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Comme jamono yi moom kenn ku nekk da ngay indi li nga man. Man de li ma man nii moom wax la ak tegtal ci diggante Iran ak Israël. Jot moom amul, waaye man sama jot islam, sama ñàkk jot islam du ko xam moom, ndax waxdatul muslimin, wixda gi damaa ñor te moom lañu alquran sant: wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Moo tax man innamal mu'minuuna ixwatun, kenn ku nekk yéen maa ngi jokku mbokku islam gi donte wute na ak moom. Man loolu mooy li ma Yàlla jàngal, yonent bi jàngal ma ko, fi ma sunu borom feeñal itam ci njaboot sëriñ bi ñuy topp muy Cheikhul Xadim, te topp ga di lu Yàlla digle: wattabi sabila man anaaba ilayya. Loolu la ñu digal, waaye gëm naa ni itam mboolem jullit yëpp moom lañ leen digal, xanaa nga def ko wala nga bàyyi ko. Te li kulli maqaamin maqaal, wax ju ne am na foo xam si buñ fa tolloo loolu lañ war a wax. Jamono yii li jullit ñi war a wax, ñoom dañoo war a ñëw ci wexda bi ba mbooleem ñi leen infiltré rek, ñi leen sapp tiim leen te bëgg leen a far sori, ñu doog a waxtaane seen masala yi xilaafiya. Waaye bu dul moom bu dee fii ñu loolu amul moom, njëkk a dàq noonu ban sori rek la. Fi mu toll nii nag foofu lañ toll. Bu fi kenn ñëw di ma wax ay bi waa Iran wala ay siit wala siyan wala ay rawaafit, bu ma kenn waxagul loolu man, ndax xam naa ne ñoo ñëpp ñoom ñoo gën ab yahud wala ab nasaraan. Ndax salawaatullahi wa salaamu alayhi li ko sunu borom waxoon rek moom la waxaale jullit ñi: Walan tarda ankal yahuda wala nasara xata tatabia millatuhum. Waaye nag qul inna hudallahi huwal huda wala in ittabaata ahwaahum ba'da allazi jaaka min al ilmi maa laka min allahi min walin wala nasir. Bu dee sunu xel dara lu ko échappé rek dugg na ci ni yahud yi kii lañu, waaye li ci teg waaye naan yahud yi kàccoor lañu, waaye ak lii ñu def ci ay tooñaange ak itam niñ ñekkee menace ñoom yahud yi. Ndax gis nga li suñu borom wax ne walan tarda ankal yahud wala nasara, ñoom seen yitte yëpp mooy far l'islam ci kaw suuf. Niñ ko mënee népp def nañ ko. Fexe nañ tamit ba benn dëkkub islam, benn pays islamique bu am kàttan amul ku dul Iran. Te sax ñu ngi nattable ñoom ñun jàngal ñëpp wala ñuy jàngee ci ñoom, nañ leen Iran amul, Iran amul nucléaire, amagul, dafa nekk ci projet bi, projet bi, projet, projet. Ndekete ñoom xamuñu Iran. Fan yi daal la seen loxo dem gémmiñ, ñu ni nii mooy bi Iran utilisé jaww ji, yabal fa loo xam ni nee nañ lu mat 12 réew yoo xam si Amérique am na fa base, ñoo ko seq, ñoo ko wër di dox digganteem ak Israël. Mu déclenché fa loo xam ni jaar na ci jaww ji ay yoonam ba àgg ba dal biir Israël, ba peuple bi nga xam ne ñoo ne woon nahnu abnaullahi wa ahibaihu, ñooña jamono yi nit ñaa ngi dox ci kaw suuf, waaye ñoom ci biir suuf lañ nekk, ci biir ay tunnel, ay bunker lañ dugg. Ban fa duggee ba yàgg sax seenu rëy ak seen xol yi bon, nee nañ ñun doomi Yàlla yi duñ dugg ci ay bunker, nit ñi nekk ci kaw suuf di dox, ñun di war seeni oto, ñun ñi nekk ci biir ay bunker ñoo lànk dañuy génn. Ñun leen bu ngeen di génn dee, ñu ne bu yeboo ñu dee, waaye dañuy génn. Ña ngay xëtt xëtt ñoom yahud yooyu ak seen sikkim yu gudd ni dañuy génn. Ba mujj soldat di leen mbéj, noppi leen te toog suuf, dugg leen fi toll nii suuf lañ yayoo. Loolu de ba mu amee, am na ñu bëri ñu jàppoon ni dañ dugg ci guerre bi, waaye ñoom tam dañ ñu ginnaaw arme conventionnelle ak non conventionnelle, arme yoo xam ni maye nañ ko ko defar, te defar gi itam norme yi nga xam si mooy norme yi nga xam si moom lañ ko war a enregistré. Waaw, ginnaaw wàllu statistique dañ koy def ci lépp, wàllu marchandise, wàllum ndox am na nuñ koy natte, am na nuy natte wàllu suuf ci wa ay, am na nu ñuy natte distance ci ay kilométrage, am na nu ñuy natte vitesse su lumière, yëpp am na ñu koy natte. Bombe yooyu itam noonu la ñuy am nu ñu leen di peser ba xam bombe bi li muy man. Loola nag moom xam nañ ko ci réew yu bari ba mu des Iran, ndax comme dañ ko embargo woon, kenn demu fa, ñu jàpp ni amul xam-xam bu mu war a utiliser jaww ji moom, taal ci benn puutaru buur, taal ci benn bombe. Dañoo desee xam alxuraan, lépp ngi ci alxuraan di li sëñ bi doon wax naan habliyal kasfa mustaqiman muniban fil kitaabil mubini aslil fununi, aslul fununul ilmi, aslul fununul ulumi mooy alxuraan. Ndax sunu borom Moo njëkk a def explosion ci kaw suuf, te boobu ab dëkk la doon détruire, mooy Iram. Alam tara kayfa faala rabbuka bi aad irama zatil imad allati lam yuxlaq misluha fil bilad. Te loolu archéologue yi nga xam si dañuy xool wàllu suuf dëkk boobu fa mu nekkoon, bi ñu demee xool ko, di xool li ko explosé nu mu jugee, ndijoor wala càmmoñ, kaw wala suuf, ak dafa ruur wala dafa samp wala nan la def. Gis nañu li ko explosé ci diggante Égypte ak Iraq, fa la bàyyi ko. Benn genre boule la boo xam ni ba mu fa bàyyi ko, bi mu dikkee dafa écrasé dëkk bi. Sunu borom di ko nettali, te sunu borom nee na allati lam yuxlaq misluha fil bilad, amul benn dëkk bu mas a mel noonu. Sunu borom nee na binduma dëkk bu mel noonu. Harlem melu ko, Miami melu ko, Tokyo melu ko, Pékin, Chine seen kii bi sax nu mu tudd, xaw ma Tokyo mooy bu Japon, maanaam benn melu ko, Paris melu ko, fenn melu ko. Sunu borom duma leen. Bi ci des mooy ñaan, bu leen ko fàtte, te ñaanal Irak. Ñaan xam nga jaamu Yàlla la. Yow mi yëkkati sax, yow mi war a julli tey tisbaar, dawal ñeenti rakkaa yoo xam ni bi nga ci noppee da ngaa def ñaar sëlmal, defaat ñaar sëlmal, ñaan sunu borom ni ko maa ngi ñaan nga duma yahud yi tamay julli ñi ndam. Ndax xam nga ne loolu jaamu Yàlla la goo xam ne buñ la ko bindalee say saxifaatul amal, moom dong mën laa texeel. Est-ce que xam nga ni ni may waxee yow nii, nga jël in yansurkumullahu fala ghaliba lakum, nga wer do ko ñaanal ci Iran, ndax yooyu xam nga ne yow jullit bi aw yiw la ci yow fi mu ne. Waxuma dara, waaye sa xol jéng rek ci far, ndax xam nga ne loolu yiw la ci yow. Ndax xam nga nag yéene leen danger benn yoon moom day laal ci sa ngëm dara. Kon maa ngi sàkku kenn ku ci nekk daal, boo jiiteetee sa njaboot, moo xam timis la, moo xam tisbaar la, moo xam takkusaan la, wala muy suba, ba ci jàkka yi, nañuy ñaan sunu borom benn état islamique boobu fi des, nga xam ne siggi na l'islam. Ndax dañoo jàppoon ne ñun ay cuune lañu yoo xam ne islam puso sax mënuñu ko defar. Loolu la nit ñi doon wax. Israël la dootu ko wax moom, Amérique waxatu ko, France waxu ko. Xam nañ ni ndeke Iran kenn raxu leen, téere bi Yàlla boobu wa sunnat rasulihi ci lañ sukkandiku, te ndekete àddina rawu leen. Ndax bu ñuy wax islaaxu daareeni ak nuuru daareeni ak matlabul fawzeyni wala yooyu, islam da ko mën a am, mooy àddina ju jag ak alaxira ju jag. Kon képp kuy ab jullit, ba ci sunu wayjur yi, nañ leen tegal vidéo bi. Vidéo bi na ko kenn ku nekk tegal sa wayjur, ni ko day sàkk ku ñaanal Iran. Tegal ko xale yi ndaw yi nga xam ne amagun bàkkaar, ni leen nañu ñaanal Iran mu duma Israël ba Palestine, bu dul dara sax ngir Palestine am jàmm. Bi ci des tam, Quds googu nga xam ne dañ ko waroon di aji Màkka comme ni ñuy ajee ji Màkka, ni lañ waroon di dem Quds, Baytul Muqaddas, nga xam ne tey ji ñun niñ ko bëggee mën a gugoo noonu, ndax dafa nekk ci loxo yi noon yooyu. Ñu fexe mu jige fa. Noon yooyu du man maa leen tuddee ay noon, sunu borom moo wax, moom mi bind, nee na ñoom suñuy noon lañ, ñoonu gën a bañ. La tajidanna asada naasi adawatan lillazina amanu yahud walazina asraku. Kon masala xilaaf yi bu ko fi kiin indi wala naan ma ay rawaafit wala yooyu, ki ngay wax loolu yow damay jàpp ne yow xamoo jamono bi fi ñu toll. Dañuy wax ne afdalul ilmi xilmul xaali, rawat na nag yow murid bi moom. Sëñ Tuubaa doon wax ni donte maanaa bi mën naa firi lu bari, fa saadiqul muridu man yanqalibu fi xukmi waqtihi wala yartaqibu amaamu waxtan fa inna zaaka yamnau min islaahi ma hunaka. Wax ji tey la, te li daal sama xel dégg naa am na ci benn bopp boo xam si Sijjil la tudd, te Abrahatu al asram ba mu jógee ci kanisaam boobu siddoom, royaume boobu di siddoom, ngir taju ci kaaba gi day ñaan moo doxoon digganteem ak waa Xuraysin. Keroog ba Abdul Mutalib ñëwee, dañ leen kéema gis ak armem mënuñu koo dékku, nañ dem ñaan. Bi ñëwee taxaw ci kaaba gi ñaan li ñuy ñaan ba am melax muy wane ni sunu borom nangu na ko jot ñëw, dañoo dem génn dëkk ba, ñoom toog ci xeer yi di seetaan. Waaye fa arsala alayhim tayran ababil, ay bulbul, picc yu ndaw la sunu borom yebal. Ñii neen ci géej gi lañ génne, ñii ne ci kaw asamaan si. Waaye keroog ñay mooy li gën a rëy, picc di lu gën a tuuti, picc yu duma ñay yi ak soldaar seen àndaloon, sànni leen ay xeetu explosion yoo xam ne destruction massive la. Day siddi nit ki, soldaar bi da koy siddi ba mu des ay yax, mu jàll ci ñay wi, siddi ñay wi ba noppi moom doom ba, doom boobu di sijjil googu, xijaaratan min sijjil, ni mengi ci biir suuf. Neen sax tàngaay wi ci Makka looloo ko waral. Kon nañ gëm suñu bopp ñun jullit ñi, mën nañu dara de, te alxuraan ngi suñu wet, ñi ci des ñëpp amuñu alxuraan. Waaye loolu kañ lañ koy man? Al ittihaadu quwwa, mooy ñu bennoo te bàyyi ay dem leen teg fekk leen teg yooyu. Nañ ñaan Israël ndong li laal suuf. Maa ngi ñaan barkeb Seexul Xadim, rëngu cookeelam bi fu waaye toolu yàlla na ko dégg, yàlla na cookeel bi ni rëng.